Sunu jataay numéro 32, di darsu numéro 32, leçon numéro 32 ci téereb Sëriñ Tuubaa bi mu tudde Aljawharu Nafis fi aqdi nasril axdari rais. Turu téere bi di firi wurusu gànjar wi, le bijou précieux, ci way téereb Cheikh Abdourahman al Akhdari, muy versification. Kon téere bi nga xam Cheikh Abdourahman al Akhdari da koo defoon, sëriñ bi da ko wayaat tudde ko Aljawharu Nafis. Téere bi nag muy téere bu am solo ci bépp mu kàllaf, mu xam ko xam gu wér ngir ak jaamu Yàlla mën a wér. Loolu mooy njariñu fiq. Tàmbali téere bi nag, sëriñ bi tàmbalee ko ci li war ci mu kàllaf, mu ne lan moo war ci moom ak yi araam ci moom, muy lu am solo. Xeeti jikko yu bon yi mooy lan ak noo koy saafara. Ginnaaw loolu mu ñëw ci wàllu laab, wàllu jàpp, tiim, sangu farataak nan lañu xamee waxtuy julli yeeg ku feebar nan lay julli ak yeneen yu bari. Mujj téere bi nag bunt bu am solo muy albaabu thani, mu jëmale ko ci ku juum ci julli noo koy defere, te loolu ñëpp lay dal. Kon mu kàllaf mu ne war naa peeg téere bi, xam ko xam gu wér ngir jaamu Yàllaam mën a wér. Kon tey ginnaaw biñ jeexalee faratay tiim, léegi nag ñu ñëw ci sunnay tiim. Kon faslun li ak tàqale la fi sunna ni ci sunna yi. Sunanuhu ay sunnaam salaasatun in taadudi awwaluha tajdiidu darbatil yadi. Sunanuhu ay sunnaam salaasatu ñett lañ, in taadudi njéem da nga lim. Awwaluha njëlbeenam tajdiidu darbatil yadi mooy yeesal dóorub loxo ba. Xam nga bi ngay doog di tiim, dóor bu njëkk bi, dóor bi buñ ko waxee mooy teg gi ngay teg sa loxo ci suuf ngir masaa sa xar kanam. Bu njëkk boobu mooy farata. Bu la neexoon nga pare ca xar kanam rek daal di masaa loxo ya te doo dóoraat ci suuf, waaye loolu boo ko defee def nga lu ñaaw, ndax dóor gi ngay dóoraat sa loxo ci suuf ngir masaa loxo yi, loolu sunna la. Yeesal gi ngay yeesalaat dóor boobu kon mooy sunna, waaye farata ja moom mooy dóor bu njëkk ba rek. Boo bàyyee yeesal gi nag bàyyi nga sunna, du yàq sa tiim waaye def nga lu ñaaw. Wal masu baynal kuu'i wal marfiqi sum thalithatu sunani tartibun yaxum. Wal masu ak masa baynal kuu'i diggante tikk jara ba, wal marfiqi ak conc ba, diggante tikk jara ba ci conca, loolu sunna la. Te bu doonoon jàpp farata la, waaye bu dee tiim sunna la. Summa saalisatu sunna ni topp aji ñetteelu sunna ya tartibun mooy ak toftale goo xam yow mu dana matale. Kon sunna bu ñetteel bi mooy toftale gi, nga njëkk a masaa xar kanam doog di masaa ay loxo, loolu sunna la. Kon boo ñëwoon njëkk a masaa loxo yi doog di teg kanam gi, bàyyi nga sunna. Kon toftale googu sunna la. Kon ñetti sunna yooyu moo am ci tiim. Alfadailu ngëneel yi, ngëneel yi mooy yi nga xam ne dana yokk sa tiyaaba, waaye boo ko bàyyee du yàq sa tiim. Kon jëf ja da koy gën a rafetal. Bu boobaa nag mu dëppoog ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon defe. Summa alfadailu tuaddu arbaxa awaluha tasmiyatun faltasmaa. Summa alfadailu topp ngëneel yi tuaddu def na ko lim arbaxa ñuy ñeent. Awaluha njëlbeenam tasmiyatun wax bismillah faltasmaa te nanga ko dégg. Ngëneel yi ñeent la, ba ca njëkk mooy wax bismillah. Booy tàmbalee tiim nga wax bismillah. Bismillah li mu firi mooy ci tudd tur Yàlla laay tàmbalee samay wax ak samay jëf. Ni nga xamee ne ba ngay jàpp booy tàmbali ngëneel la nga wax bismillah. Na nga xamee ne booy sangu farata booy tàmbali nga wax bismillah. Waaye bu dee njàpp ak sangu farata, bu dee ci ay toilette la la fekk moom bismillah gi da nga koy yéene rek, waaye doo ko wax saw làmmiñ. Bismillah nag jaamu Yàlla gooy def rek tàmbalee ko bismillah dañ koo sopp. Ngëneel mooy luñ sopp rek, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa ala xayri xadimihi wa alihi wa sahbihi wa sallam moo waxoon ne kullu amrin zibalin laa yubda'u bismillahi Fa huwa abtar fa huwa aqta. Mépp mbir moo xam ne ni kenn du ko commencé bismillahi, day mel ne jëmm ju manqué ab cër. Wa xaddimil yumna alal yusra kama fi gayrihi fadilatan taxaddama. Wa xaddim te jiitalal al yumna ndijoor ba alal yusra ca càmmoñ ba, kama taxaddama ni ki jiitu woon na, fadilatan di ngëneel, fi gayrihi ci lu dul moom. Ngëneel li njàpp waxoon nañ la nga jiital ndijoor ca càmmoñ ngëneel la, waxoon nañ la ko ca sangu farar ni ko noonu tiim. Lépp loo xam ne ñaar la dafa am ndijoor ak càmmoñ daal, nga njëkkee ndijoor ba teg ca càmmoñ ba, loolu ngëneel la. Boo ko safaanee nag defa nga lu ñaaw, sa tiyaaba day manqué. Wa hakada taqdimu zahiri ziraa aydan ala batinihi duna nizaa. Wa hakada te niki ni taqdimu zahiri ziraa jiital bi bitib xasab ba, xasab mooy liñ naan bras, aydan ba tey ala batinihi ci biiram, duna nizaa walif xëccoo. Bokk na ci ngëneel yi bitib xasab bi nga jiital ko ci biiram. Boo tàllalee sa loxo nii, li nga xam ne moo weex ci baaraam yi jëm ba ca concee, loolu mooy biir gi. La ca suuf muy la ñuul nag jëm catu baaraam ya, loolu mooy biti bi. Biti boobu suuf googu nag nga njëkk koo masaa ci kaw gi, loolu ngëneel la. Waaye nag bëgg nañ boo koy masaa nag, boo demee ba ca baaraam ya bul teggi say loxo, continuer rek. Wa xaddiman muxaddamal aadaai xalal mu aqari bila istisnaayi. Kon ñeenteel bi moom lay lim nii. Wa xaddiman te jiitalal muxaddamal aadaai luñ jiitali cër ya, xalal mu aqari ci lu ñu yeexe la, bila istisnaayi ci lu lu settee. Lenn lu ne la njëkk nga tàmbalee ko doog dem ca la mujj. Lu mel ne bu dee loxo yi nga tàmbalee ci cati baaraam yi jëm conc la. Bu dee xar kanam nga tàmbalee ca jëba jëm suuf, waaye doo tàmbalee ca sikkim ba jëm kaw. Kon loolu ngëneel la. Aman nawaaxidu jamihan fa kama minal wudu i mutlaxan taxaddama. Aman nawaaxidu ndaal way firi tiim yi nga xam day toj tiim, jamihan boole seen, fa kama taxaddama te nikk mu jiite woon, minal wudu ci njàpp ma, mutlaxan bi luñ joyal. Lañ la jàngaloon ci liy tojum njàpp, lu mel ne foon jigéen, wala lu mel ne laal jigéen te jublu ca bànneex, wala am ko ca te jubluwoo ko ca, lu mel ne ngelawal, lu mel ne tuur ndox, yooyu ñu la jàngaloon yépp ne day tojum njàpp, moom it day toj tiim. Waaye nag am na boo xam ne nii nag moom bokku ci, dañ ko ciy dolli bu dee tiim beral ko ko. Loo tax mu ne la illaa li naylil maa'i min xabli duxul laa baadahu kama bihi nassa nabil. Illaa li naylil maa'i ndare ngir amum ndox, min xabli duxul ci njëkki tàbbi ga, maanaam tiim nga dem bay bëgg a kàbbar fekk amoo woon am ndox, robinet yi xelli wala ab sareet ñëw andi ndox, boobaa tiim nga yàqu na, demal nga jàpp boo waree jàpp, wala demal nga sangu boo waree sangu farat. Kon bu dee da ngaa tiim amoo woon ndox, nga tiim dem bay bëgg a kàbbar duggagoo ci julli gi ndox am, boobaa tiim ba yàqu na, demal nga jàppi boo waree jàpp, wala nga sangu boo waree sangu. Lu dul boo demee di jàpp ji waxtu wi dana jàll, boobaa moom da ngay continuer sa julli. Mu ne nag laa waxuma bax daxoo ginnaawam, waaye nag bu dee tiim nga ba tàmbalee julli ndox doog di am te fekk amoo woon am ndox, loolu moom continuer sa julli, tiim nga du yàqu. Liñ la doon wax boo kàbbaragul, waaye boo xasee kàbbar tàmbali julli gi ndox doog di am fekk amoo woon am ndox, waaw moom sa tiim baax na, continuer sa julli. Waaye rek li jar a leeral fii mooy bu dee yow amoon ngam ndox waaye dangaa sàggan ba fàtte ko, nga tiim ba tàmbalee julli fàttali man kat dencoon naa am ndox, boobaa nag sa tiim yàqu na, demal nga dem jàpp ji jëfandikoo sam ndox, wala nga sangu ji boo waree sangu. Bu dee waxtu wa du jàll, bu naree jàll nag moom nga continuer, ndax am na takk-takk bu ñu la daa jàngal mooy dab waxtu moo gën dabug laab. Nit nag léeg-léeg mu dëgër boppam, ñu ne ko dab waxtu moo gën dabug laab, mu ne ah man daal jàpp mu laa gën a gis, te fekk yow bàkkaar ngay am ca la ngay def noonu. Ba saa boo nekkee ci situation boo xam ne nii boo naree dem di jàpp wala nara dem di sangu wala nara dem di def nangam, waxtu wi dana jàll, nga dab waxtu wi sax Moo gën ci yow ngay def di lool ngay def loolu. Loolu ab takk-takk la boo xam ne nit mën na ci àtt yu bari. Kon kama nasa ni mu yaxale bii ci moom annabil aji xellu ja. Kon loolu leer na. Kon bu dee da ngaa tiim dem bay bëgg a julli, bay bëgg a kàbbar, ndox am, boobaa na xam ne sa tiim yàqu na, demal nga jëfandikoo ndox ma bu dee da ngay sangu wala bu dee da ngay jàpp. Bu dee boo ko jëfandikoo waxtu du jàll, demal nga jëfandikoo ko. Waaye nag bu dee tiim nga ba pare nag tàmbali julli, fekk amoo woon am ndox, ndox moom daa amutoon moo tax nga tiim. Bi nga demee ba kàbbar nag ndox mi doog di ñëw, boobaa moom continuer. Lu dul koo xam ne nii ñàkk gam ñàkkoon ndox la ko waral dug sàggan. Bu dee nag koo xam ne da ko fàtte woon sàggan, tiim ba pare tàmbalee julli xelam dem ca, kookaa moom tiim ba yàqu na, moom it na dem jëfandikoo ndox ma bu dee waxtu wa du jàll. Wa manaha al xibru alladi al fiqha waa fardayni fi tayammumin xad jumia. Wa manaha te tere na alxibru fóore ja, Laxdari la bëgg a wax. Alladi ka nga xam ne waa takk na al fiqa, fiq mooy comprendre na fiq. Lu mu tere fardayni ñaari farata fii tayammumin ci tiim, fardayni ñaari farata yoo xam xat jumia dajaleef nañ leen ñoom ñaar fii tayammumin ci tiim. Tiim nga tiimal ñaari farata, loolu mënta ne. Am na yeneen mazhab yu ko nag, waaye mazhabu Malik mii nga xam ne moom lañ Sëriñ Tuubaa toppaloo, loolu moom kenn du ko ci def. Mazhab nag buñ ko waxee, ñeneen ña seen mazhab la ñuy def wér na, waaye ak jàpp na la rek diggante jullit ñi. Waaye ñun ñi nga xam ne ñooy topp njàngaleem Sëriñ Tuubaa dañoo digal ñu tënku ci mazhabu Malik, waaye mazhab yi bépp boo ci topp rek wér na, muy mazhabu Shafii wala muy mazhabu Ahmad ibn Hanbal wala muy mazhabu imaam Abu Hanifa wala mazhabu imaam Malik bi ñu ne. Kon nga tiim julli ci tisbaar sëlmal, fekk xam naa mujjug tisbaar la, nga bëgg cee julli tàkkusaan, loolu kenn mënu ko. Moom koy da ngay tiimal tisbaar, boo jullee ba pare tiimalaat tàkkusaan, waaye ñaari farata kenn du leen boole. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Kon ñaari farata daal kenn du ko tiimal. Lu mel ne ngay wër kaaba gi, wër goo xam wërug farata la, fekk nga war a julli tisbaar, da ngay tiimal tisbaar, boo sëlmalee tiimalaat wër kaaba ga bu dee wërug farata la. Laakin nawaafilu kathiratun bihi jaizatun in nuwiyat fantabihi. Laakin waaye nawaafilu ay naafila kathiratun yu di aji bari, jaizatun aji dagan la bihi ci moom, in nuwiyat njéem yéeneef na leen fantabihi te yeewul. Boo tiimalee farata nag sañ nga caa teg ay naafila bu dee fekkoon na nga yéene ko. Bu dee da ngaa bëgg daal yow mii boo paree def ay naafila, fekk da ngaa tiimaloon farata, day fekk nga yéene ko ca. Fas yéene ma tiimal faratay tisbaar ji, waaye bëgg naa boo ma paree teg ci naafila, loolu mën naa ne. Inna alladi lil fardi xat tayammama jaaza lahu baadu nawaafilu kama lahu tilawatun maa tawaafi wa massu mushafin bila xilaafi. Waaye nag bi charti niyatin maa ittisaali maha duxulil waqti bi tawaali. Inna allazi naka ka nga xam ne xat tayammama tiim na lil fardi ngir farata, jaaza dagan na lahu ñeel ko baxdu ginnaaw ba an nawaafilu naafila ya. Ki nga xam ne dafa tiimal farata bu paree mën na caa teg naafila. Naafila nag du julli rek, lépp loo xam du farata rek naafila lañ koy tudde. Kamaaloo ni ki ñeel na ko tilaawatun jàng alxuraan, man nga cee teg jàng alxuraan, maa tawaafi ànd ak wër kaaba ga man nga ko ca, wa masu musafin ak laal kaamil bilaa xilaafi ci lu dul wuute. Kon boo tiimalee farata boo paree mën nga caa teg naafila, mën nga caa teg lu mel ne jàng alxuraan. Am jàng alxuraan moom sax muy tare alxuraan rek jàng alxuraan te yorob kaamil, loolu moom boo yoratul laab sax mën naa ne loolu kenn terewu ko, waaye nag jàpp moo gën. Kon boo tiimalee farata mën ngaa jàng alxuraan, mën ngaa wër kaaba ga bu dee wër goo xam ne nii du waru farata, mën ngaa laal kaamil, yooyu yëpp mën nga ko. Waaye nag day am condition, day am charte. Bi charte niyatin Ci sartu bi yéene day fekk nga yéene ko ca. Man kat bi may tiimal farata yi yéene naa boo ma paree damay jàng alxuraan wala damay laal kaamil bi wala damay wër kaaba bi wër goo xam du wëru farata. Maxa tisaale ànd ko jokkaloo. Bu dee bi nga tiimalee tisbaar yéene nga ci naafila, boo sëlmalee rek bu fa nekk di lawraat wala di taxawaal di fo ba kii nga bëgg ko caa rek, déedéet, day jokkaloo. Da ngay sëlmal rek dem ca loola, dem jàng alxuraan wala nga naafila wala nga def la ngay def. Kon day jokkaloo. Maxa du xoolil waxtu ànd ak tàbbi waxtu wa, ndax waxoon nañ la tiim di négee kenn du ko def. Moom bala ngaa tiim da ngay nekk ba waxtu julli farata woowa jot nga tiim daa rek, boo paree li xaam kàbbar. Kon sart yooyu daal bu amee boo jullee farata yii yëpp mën nga ko ca teg. Loolu tax mu ne maxa du xooli waxtu ànd ak tàbbi waxtu wa bi tawaali ca méngale ga.